اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد دار الحكمة، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وقني بجاهه في الدارين كل نقمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى مصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am yéen yu sànn di ànd ak yéen rek ci liggéey bu màgg bi nga xam ne sumb nañ ko, muy leeral salaatu ala nabi yi nga xamante ne sëriñ bi indi na ko ci xasida gi di Muxaddamatul Xidma. Di ñaan ci Sëriñ Tuubaa defal ñu ci lu faaxu suñu njort, dañu am ci ngërëmam bu baax a baax a baax baax. Bu ko defee tey day ñëw ci salaatu yu tey rek, mu wax ni: Allahumma, yow sunu borom, salli, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlaana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne turam mooy Muhammad, al azharu, ka nga xam ne dafa amee jikkoy taaru, comme ni ko fleur boobu. Al azhar mooy fleur, mais fleur bi day nekk maanaam fleur bu taaru bu rafet. Sëñ bi ni wax ni nag: yow sunu borom, na nga dolli ay xéewal ci sunu kilifa di sunu sang Muhammad moom nga xam ne dafa taaru ba mel ni al azhar, dafa mel ni fleur bu rafet boobu nga xam ne dañ koy tuddee al azhar. Wasallim, na nga doole xéewal, wasallim, na nga doole ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahab, ak saxabaam ya. Wak fi ni ta nga fegal ma, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kulla xatrin, ñel bépp danger, wa xararin, akuk waru. Yow suñu borom, man daal maa ngi lay ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomee, nang ma fegal ci darajaam bépp danger. Xatar mooy danger, wa xararin, akuk waru. Allahumma, yow suñu borom, sali, na nga doole xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, Muhammad, atyabin naasi riixa, ka gën a teey ak xet ci nit ñi, ki nga xam ne moo dàq ak xet ci nit ñi, xetam moo gën a neex ci xetu doomu aadama yëpp, ndax nee nañu moom ñàkkam parfum la daan doon. Loolu sëriñ bi ñu koy wax ci xasida ak Jazbul Xuloob bi muy melal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon naal mu ni: yow sunu borom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën a teey ak xet ci nit ñi, wasallim alayhi, na nga doole ak mucc, wasallam, na nga doole ak mucc alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Wa jaal nii, ta nga def ma, man borom Tuubaa, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ummatihi, ñeel xeetam wi, nasiha, may ab laabirekat ci ñoom. Maa ma nekk benn conseil bu leen di conseil ñoom ñëpp. Nasiha mooy ak laabiire. Kon nag suñu borom, ginnaaw bi nga doole ak mucc ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoñam ak i saxaabaam, maa ngi la ñaan nga def ma, man borom Tuubaa, ma doon koo xam ne damay nekk kuy laabiire xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp. Allahumma, mu ne wasallam, na nga doole xéwal, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñam ya, wa sahbi, ak saxaabaam ya. Waqbal, ta nga nangu, jamia amali, sama mboolem jëf yi, nanga ma nangul mboolem jëf yi, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa man, yow mi nga xam ne jàlla, yaa gën a màgg lépp, wa azzu, te yaa gën a tedd lépp. Allahumma, yow sunu borom, sale na nga doole xéwal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, al aala, ma gën a kawe ñëpp, ki nga xam ne moo gën a kawe ñëpp ay daraja, ba suñu borom ni ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Wasalam, na nga doole ak mucc, alay, ci moom, wa ala alihi, ak ñoñame, wa sahbi, ak saabaame. Wa jaali, da nga def ma, man borom Tuubaa, bi jaay ci darajaam, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mim man ma bokk ci ñi nga xam ne ajsaaduhum, seenu yaram, laa tabla, du ràpp, maanaam ñi nga xam te ne seen yaram daal suuf du ko jëfandikoo. Yow suñu borom nag ma def ma bokk ci ñooñu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma, yow sunu borom, sali, na nga dolli ak xéewal, ala sayyidina, ca sunu sang ba, Muhammadin, kay Muhammad, al aalami billahi, kay gën a xam ci Yàlla ñëpp ku mën a doon, ki nga xam ne mooy ki gën a xam Yàlla ñëpp, ndax daa waxoon ni: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Sunu borom mi nga xam ni moo ma sàkk, moo ma yaral boppam, moo ma xamalal boppam lépp lu mën doon. Kon nee na mooy ki gën a xam ñëpp sunu borom. Wasalam, na nga dolli ak mucc, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak saxaaba, ak ñoñam ya, wa saabi, ak saxaabaam ya. Waaxsim nii, ta nga musal ma, bi jaahi, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, minal afwaahi, ci maanaam ci lu amul njëriñ, ci lépp loo xam ni ay caaxaan la wala am po, nanga ma musal ci loole. Allahumma, yow sunu borom, sali, na nga dolli xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammad, akramin naasi, Tabaan ki gën a tedd ci nit ñi, maanaam ak topp Yàlla, ki nga xam ne moo gën a tedd ci nit ñi nu muy toppee suñu borom, maanaam moo ci dàq jaamu Yàlla daal. Yow Yàlla, Yàlla na nga dolli ay xewal ci moom. Wa salam, na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñom, wa saabi ak saabaami. Wak fi ni nag ma fegal bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al bidaa, topp bidaa. Maanaam da ko wax ne ko nag ma fegal topp bidaa. Bidaa nag mooy lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko woon wala jëf ko wala saxaaba yi jëfandikoo woon ci kanamam mu ànd ci. Kon loolu lañ ko tuddee maanaam bidaa, wala lépp loo xam daal ñu ngi ko def mu wuuteeg, maanaam mu wuuteeg jëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañu ko tuddee bidaa. Allahumma yow sunu borom sali na nga dool xewal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, al akram ka gën a tedd ñëpp, ki nga xam ne moo gën a tedd ci lépp lu Yàlla bind. Wa sallim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak sahabaame. Wa zidni nag ma dolli bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilma ma xam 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 lépp loo xam ne lam alami xaw ma ko woon. Nag ma dolli ma xam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam-xam yoo xam ne xaw ma ko woon. Allahumma yow sunu borom salli na nga dolli ak xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, akrami naas ki gën a tedd ci nit ñi ay jikko. Wa sallim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak saabaame. Wa aizni nag ma musal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam min sharril waswaasil xannaas, ci jax-jaxi aji jax-jaxee boobee nga xam ne alxannaas la, dafa sobewu, dafa takk sobe, te mooy Iblis. Maa ngi la ñaan Yàlla nag ma musal ci ki nga xam ni ci ayu ci bon boni ki nga xam ni al waswaas la. Waswaas nag mooy ki nga xam ne dafay indi ak jax-jaxi ci xol doomu aadama ba teeku jaamu suñu borom. Alxannaas tamit mooy koo xam ni maanaam dafa takk sobe, nekk ci rëbbum suñu borom. Allahumma yow suñu borom salli na nga doolu xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, akrami waladi aadama ka gën a tedd ci doomu aadama yëpp, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa sallim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak sahabami. Wa habli may ma na ma may bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam an usaamaha ca ma mën a rafetal, ma mën a jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet fi daari nii ci àdduna ak alaxira, wala uxaasama te bu ma xuloo kenn. Yow suñu borom nag ma may daal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma doon koo xam ne damay mën a musaamaha. Musaamaha bu ko arab waxee nag mooy koo xam ne ku lewet, nit ku lewet, ku baax, ku rafet xol, koo xam ne day mën a jëflante ak ñëpp. Waaw, waaye daal mu ne ko nag ma may loolu ci àdduna ak alaxira, te bu ma doon koo xam ne damay mën a xuloo, lu waaye wax rek ma mën a dàgg sante ak moom, bu ma doon ko mel noonu. Loolu dafa mel ni kon mooy salaatu yi bis bi. Ñu ngi leen di jégalu baaw, lu ci rafet rek ci suñu borom la ak ci daraja sëriñ bi ñu liggéeyal, lu ci dëng rek ci seen jaam bu xew bu doy bii la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
يفيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الدليل وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه على بصيرة حتى لا أميل.